Cancer du sein.
Mu ngoog, at mucc ne. Ni nga ko waxee, ginnaaw bi nu ziyaare ñëpp ñu yeewoon doog RFM, Octobre rose, weer wi nuy sensibiliser, ñaaxee ka seet yaram mu jigéen ñi fii ci Sénégal. 12 ci junni cas yu bees, 8 000 ñu ca faatu at mu ne, moo waral présidente kuréel gii di LISCA taxaw ngir xeex ak cancer, di sàkku ci état Sénégal mu gën ca jublu. Tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, ministre bi ñu dénk biir réew mi, monsieur Jean Baptiste Tine, ñu ngi koy xaar tey ci Mbour. Foofee nag, li waree li tànk mooy taxawal mbootaay gi fa taxaw di comité départemental ngir xeex ak mbëkk mi. Xibaar yi bokk na ci waame ga ca Matam ak dex gi nga xamante ni moo fa débordé wutali askan ba. Ministre assainissement nga fa woon, monsieur Cheikh Tidiane Dièye, mu ngi woo képp ku ca mën a jàppit nga jàpp ca, muy appel solidarité nationale. Ci weneen wàll it, ña fare ak penku Gouloumbou ak fu ci mel ni Simenti jaaxle lool, ndax foofee it lii di dex ga moo fay waaj a débordé. Kilifa yi sàkku ci ña fare ak dex googee ñu gën a moyu. Ci technique bi, Babacar Fall. Jërëjëf sëñ Fall ci jàpp gi ñeel technique bi digital geeg may sa mbay. Ministre intérieur dinañ ko xaar tey ca Mbour. Jean Baptiste Tine war fa dem taxawal comité départemental bi ñu fi daal di kon sanc ngir xeex ak lii di mbëkk mi. Xam ngeen ni foofee ca yooyu waax farek Mbour dafa bokk ci bërëb yi ñuy gën a déparé ci réew mi. Ci pàttali, 8 fan ci weeru septembre bi nu génn, am na 30 ci doomu aadama yu seeni néew teer si woon akub gaal foofu ca waax yi ca Mbour. Fan yi ci ginnaaw rek yàggul, am na it gaal geneen gu fa déparé woon 13 ci fan ci weeru août, ñu ne moo teer si ci waax yu Yoof Ndakaaru. Foofee it ñu fekk fa 30 ci doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Loolu kon bokk na ci li gën a waral boobee tund ca Mbuur. Ministre bi di fa dem tey jii ngir, ni nu ko waxee, gën a dëgëral tëralin yi ba fii ñeel wàllu xeex beeg mbënd mbëkk mi. Xibaar yi ci wàllu woowu ba tey di tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon. Am na doom ci Sénégal yu nu wàññi ba nu ñibbi si démb AIBD, aéroport international Blaise Diagne. 231 ci ñoo doon tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon, 215, 215 ay doomu Sénégal lañ, 16 féete ca fekk baax ci Gambie. Ñoom nag, ñu fàttali ni ca Maroc la ñu bawoo. Ci xibaar bu ñu taataane ci suñuy naatangoo yu agence de presse bu Sénégal, consul bu Sénégal ca Dakhla ca Maroc di xamle nag jamono yi ñu wax ak yéen, foofu ca bët saalumu Maroc, ca centre d'accueil amul sénégalais bu fa des. RFM 8h04.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy wutali Matam, bët gànnaaru Sénégal, ak ministre hydraulique ak assainissement ba fa amuloon ak ngan, Cheikh Tidiane Dièye, doon masawu askan wa fare foofe, ndax xam ngeen ni dex ga fa dafa daal di déborder ba yàq fa lu bari, fitnaal askan wa. Moom jëwriñ ji nag di xam leen ni naam nattu la bu bawoo ci borom bi, di catastrophe naturelle, waaye bu sañoon bu weesoo gouvernement bi, keneen ku Yàlla mayit nga mëne sa boor nga taxaw askan wi. Ali Bandel Ñang.
Yoon yu métti, jafe-jafe yi bëri lool ngir dugg ci dëkk bii di Lobali, fare ci Dandemayo, département bu Kanel. Gannaaw ndoxu dex bi nga xam ni dafa daw wutali dëkkuwaay yi ba ay njaboot yu bare bare loru, ministre bi yore wàllu hydraulique ak assainissement dafa ñëwoon gisal ko boppam. Cheikh Tidiane Dièye mi gàddoo woon masawu njiitu réew mi ak premier ministre ñëw kon di réconforter njaboot yu bare yi nga xamante ni loru nañu ci mbënd mi.
Daanaka at mu ne la, lu normal la ci dex gu mel nii, ndax bu nawet bëree ndox, dex gi day jël ndox mu bare, léeg-léeg dafay bal dugg ci biir dëkk yi. Bi ñu ko yëgee nag, ñu waxtaan ci ak monsieur le président de la République ak le premier ministre, ñu soññ ma ci ni ma naa ñëw fii fekk si nit ñi fi ñu nekk ci seen i gox, ànd ak ñoom ci jafe-jafe yi, dimbali leen pour ñu jëlee leen fi ñu nekk nga xam ne ndox mi wër na ko, yóbbu leen ci foo xam ne fii danañ fa gën a nekk en sécurité, ñu dimbali leen aussi. Am na dëkk yoo xam ne yi daanaka mënatoo faa dem jaar ci yoon. Ñuy sant Yàlla itam bi nga xamee ni bi mbir mi amee rek, état Sénégal état bu responsable la boo xam ne ay structure am am nañu efficacité fi ñu nekk, gouverneur ak préfet ak ñi ñu àndal ñëpp.
Jabat yooyee nga xamante ni yàqule nañu ci ndoxu mbënd mi bawoo ci dexub Sénégal gi, daañu amee njàppandalu nguur gi. Bu ñu teewloo kàddu ministre de l'hydraulique mi rafetlu nag taxawaayu kilifa yi fi toogal nguur gi, rawatina gouverneur bu diwaanu Matam.
Ma ci ñaan aussi sénégalais yëpp, képp ku ci mën a dugal sa loxo aussi sañ jàppale ci esprit solidarité boobu, mooy entreprise yi wala ñi nga xam ne mën nañu joxe jumtuwaay ñii nekk ci Matam, ñu jaar ci gouverneur wala ci préfet ci ay équipement, ay denrées ak lu mu mën a doon pour que ñoom ñu jox ko aussi population bi. Ñoom ñëpp jël nañ leen génne, logé nañ leen ñii ci ay école Wala ay béréb yoo xam ne dañ fa def ay tentes pour mën koo mettre à leur disposition. Am na yeneen yu ne ci yoon wi di ñëw, ñu jox leen denrée yi nga xam ne lu mel ni ay saabu ak ay produits d'entretien yi nga xam ni dinañ ko soxla aussi.
Déplacement bi ñu doon amal nag ca Lobali mu metti lool, waaye nag askan wañ fa fekk rafetlu nañ ko lool, donte ci xar kanamu notable ya ba léegi tiitange mu ngi ci biiram. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu ngi fay xaarit ci xibaar foofu ca Matam ba tey ministre de la santé, naka noonu naataangoom bi yore wàllu solidarité nationale. Ñu waxtaanee dex geneen bi fare bi yoon ak Gouloumbou, naka noonu it waa Simenti. Dex ga ci boppam daal mooy waaje moom it fees ba bërëngu wutali ci askan wi. Loole bokk na ci njàqare yi ñu dëkkee foofe, ndax bu nu ko daal di xayma, daanaka 1 mètre rek lu tegal 37 centimètre moo des ngir kon mu jóg ca lalam. Dex googee di fleuve Gambie moo waral ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi ak assainissement di sàkku ci askan wi fare ca fa tofoog dex googee ñu it gën a yokk moytu gi, def preuve de vigilance. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waxtaanee politique ak waajalug élection palak député fii ci Sénégal, 17 fan incha Allah ci weeru novembre lay doon. Mandataire yi nga xamante ni nag ñooy yu parti yi wala coalition de parti am nañu 3 ci fan ngir bu nu bëggee jubbanti njuumte bu ne ci seeni wàllu dossier. Maguette Sy moo ni waxee, mandataire national la bu coalition Takku Wàllu Sénégal. Xam na it ne président ba fi woon, président Sall, mooy tête de liste bu seen coalition di kon coalition Takku Wàllu Sénégal. Mouhamed Ababayo.
Gannaaw bu mu génnee ci Direction générale des élections, mandataire bu coalition Takku Wàllu Sénégal Maguette Sy ñëw ak ñun ci situation bi ba noppi di ñu xamal kan mooy seen tête de liste.
Donc ñu ngi soog génn, jël nañu sunu temps pour donc def des réglages, parce que ay intercoalition la ñu nekkoon. Intercoalition yi nag, il a fallu prendre le temps pour régler, faire les investitures comme ça. Takku Wàllu Sénégal, Macky Sall, président Macky Sall mooy sunu tête de liste.
Mandataires yi am nañu 3 fan ngir jooyanti mboolem jafe-jafe yi nga xam ne dafa laale ak seeni dossier, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Maguette Sy.
Dossier yi, ñoom administration bi, à partir de maintenant daañ ko commencé xool pour xool si dossier yi. Su fekkee ni dafa am ay pièces yoo xam ni par exemple extrait de naissance yu ëpp 6 weer, wala extrait casier judiciaire bu ëpp 3 weer, wala ay pièces yoo xam ni baaxuñu, yooyu mandataire bi dañ koy woo pour mu changer ko. Mais yooyu 72 heures daf ko war a régler, mais delloo ko. Amul changement, amul yeneen dossier yooyu mën a dugalaat yu bees.
Mandataire bu coalition Takku Wàllu Sénégal di xamle ne délai processus bi dafa gàttu.
C'est un cas exceptionnel. Élection yi dañ leen anticiper, donc délai yi dañu gàtt. Mais loolu aussi yoon na ko may président de la République mu mën a tas assemblée, organiser ay élections anticipées si ay diir yu gàtt.
Lu ëpp 40 liste ak juróom déposé nañu ko ca DGE. Liste officielle candidat yu nar a sóobu ci élection tabu député yi ci 17 fan ci weeru novembre, Conseil constitutionnel dana ko fësal fii ak ay bés.
Jërëjëf Mouhamadou Aba Bayo. Intercoalition bu opposition bu Sénégal ak élection yi nu dëgmal, ñoom dafa mel ni parti Nouvelle Responsabilité génn na ci xibaar. Njiit la Amadou Ba ak ni nu ko waxee, parti Nouvelle Responsabilité kon génn nañ ci boobu Bennoog Jàppoo di bloc opposition bi. Ñu daal di des ba tey ak wàllu politique ak démission yi mujj ñeel parti bii di AFP bu président Moustapha Niass. Ña fa bawoo bokk na ca docteur Malick Diop ak Zator Mbaye, waaye am na ci yenn ci responsable jàpp ne wàllu frustration ñeel tabbin wi ci assemblée bokk na ci li ko waral. Ñeneen ñi gis ne ñàkkum démocratie ci biir parti bi am it, ñu jàpp ne lu ci mun di am ña dem peese woonu lu war a mun a gàllankoor parti bi. Gëstub Ibrahima Diamé.
Malick Diop, Zator Mbaye ñooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee ci démission yu mujj yi jóge AFP. Wante nag ci gis-gisu Moustapha Diop, moom mu ngi bokk ci bureau politique parti bi, doon itam responsable ci Kër Madiabel, nee na boo gisee ñu démissionné du leneen lu dul ni nga xamante ne seen position ci investiture yi neexu leen.
Li leen métti mooy que ñii ñenn ñi dañ leen investirul ci liste yi, ñeneen ñi position bañ leen investir te seen poids électoral may leen ko pour ñu yaakaar ne buñ demee danañ ko gagné. Muy kenn ki dañ ko investir sur la liste départementale et que loolu neexu ko, mu jàppoon dafa Bëgg ñu investir ko sur la liste nationale. Donc comme gëmul ne moo am na poids bu ko mara may mu gagné départemental, mu mer, mu frustré wu génn.
Mu jàpp ne nag seen départ ci parti bi dëgg la am na li mu wàññi, waaye boo seetloo seen représentativité, ñoom pesewuñu dara ci base ba.
Te ñooñu noonu dem, amul benn poids électoral bu ñu pesé ci parti depuis 2009. Gañewuñ dara à Dakar. AFP 2009 ba gañewuñ dara à Dakar. Et que les kenn ki moo nekkoon le responsable départemental de Dakar, keneen ki moo nekkoon le responsable national des jeunes, intérimaire des jeunes bu AFP.
Moustapha Junior Thiam moom bokkoon ci responsable AFP Kër Madiabel, moom itam démissionné woon na depuis 2022. Moom nag nee na li ko naqari moo di ñàkkum démocratie ci biir parti bi.
Dama ne parti politique yi, il faut que Sénégal yi jéem a jàng, jéem ko féetale ci kaw nit, féetale ko ci kaw groupe, féetale ko ci kaw péete, mais jéem a dundal démocratie boo xam ne la muy nekkee ci biir parti ba mooy ku ne da ngay mën a joxe sa xalaat.
Boo seetee ba seet nag, depuis le 16 juin 1999 bi Moustapha Niass defee woteem boobule, daanaka ñu bëri quitté nañ parti bi, waaye ñu jàpp ne yëf yi du dara lu dul gal dem gal costé.
Ibrahima Diame, ñu koy jaajëfal. Weeg yéen ak xibaaru suba seeg RFM, waxtaane leneen. Réero bi boobaak léegi diggante banque bi di CBAO ak homme d'affaires bi di Bocar Samba Dièye. Moom opérateur économique bi ñaawlu na pataaralu mu ne kilifa yi fi ne ci bépp fànn, ba ci it wàllu kilifa yi diine sax, ci réeroom boobee ab diir digganteem ak CBAO bi mu jàppee kuy doxale wàllu ko wuyu teef ak koppar. Idi Sow.
Coow bile war a am 16 at yu teg. Bocar Samba Dièye ba léegi bàyyiwul affaire bile dox diggante mag banque bi di CBAO. Moom nag mi ngi naqarlu ni kilifa diine yi noppee ci bile mbir.
Li ma ko gañe moo ma gañe, kon waxut kenn waxutul waxam. Waaye nag bu ñu yaakaaree ne fépp procureur ci boppam ak sëriñ yi nga xam ne léeg-léeg ñooy def intervention ci ko tooñ, ñu defee ne sëriñ kenn du ko atte, foofu amul sëriñ de fale kenn ko nag yow kenn ko yaak sa bopp.
Mu jaaxle lool ci bile affaire. Moom njiitum ACSIF mi ngi xam ne ni banque bi di CBAO jël na lu toll ci 7 milliards ci moomeelu opérateur économique bi di Bocar Samba Dièye. Famara Ibrahima Cissé.
Kan moo amel moromam xaalis? Parce que banque bi nee na Bokar amel na ko 7 milliards 200, lu ëpp 7 milliards. Bu justice bu expert bi defee rapport am nekk ni nga xam ne dinañ leen ko jox ngeen gis rapport bi, dafa wax ni banque bi jëlal na Bocar Samba Dièye lu toll ci 2 milliards ak li ci topp, loo xam ne tegu ko ci yoon lu dul ci ay tappalewu agi ci compte bi. Bu mu ko calculer, jëlal na ko 5 milliards 650 millions yoo xam ne dafa ne benn traite la, benn document remise documentaire boo xam ne ba tey may wax ak yow ni expert bi nee na CBAO mënu ko génneel traite bi.
Mu nekk candidat ci yile élection yi ñu dëgmal. Moom nee na bu nekkee député dina yóbbu coow lile ca Assemblée nationale.
Gis ngeen xeex bu ñuy xeex, danañ ko institutionnaliser. Institutionnaliser mooy yóbbu ko Assemblée nationale. Loolu lañ fas yéene di ci woo Sénégalais yépp, parce que mënuñu toog coow lu toll nii am ci dëkk bi, ñu koy traîner pendant 16 ans. Sénégalais yépp nangu ni banque ba da koo tooñ, ay tappale, ay dëgg sërëx, ay joxe xaalis tax ba tey décision bi kenn mënu ko. Loolu nag duñ ko nangu te danañ ko yóbbu ba Assemblée nationale pour que ñu institutionnaliser, ñu jël fa ay résolutions yu ferme contre banque.
Bocar Samba Dièye moom mi ngi woo nguur gi ñu doxal jub jubal jubbanti ci bile mbir. Coow bile nag nekk ci loxolu yoon, mu war a toll ci 15 at yu tekk.
Idi, jërëjëf. Ñu waxtaanee wérgu yaram ak weer wi nu jagleel xeex beeg jàngoroy cancer. Jàppale ni nag lii di Octobre rose tàmbali na tey, benn fan ci weeru octobre 2024 fii ci Sénégal. Nag lii di xayma gi daal di raglu lool, ndax bu nu sukkandikoo ci xibaar yi présidente bu LISCA, ligue bi taxaw ngir xeex bi ñeel cancer, at mu ca ne 12 ci cas yu bees ci wàllu cancer nañ ko daal di xayma fii ci Sénégal, ay junni junni di ca faatu. Moom soxna Fatima Guenoune di woo état Sénégal ak bépp citoyen bu ko Yàlla mën loo nga jàpp ci xeex bi. Soxna Fatima Guenoune, ñu déglu ko, mooy présidente bu Ligue sénégalaise contre le cancer. Ñu teewlu ko soxna Ndeye Ndumbe Diop.
Fii ci Sénégal dinañu am 10,002 nouveaux cas de cancer par an ak 8,000 décès. Mais ci cancer ween bi nag dinañu am 1,868 cas cancer, te dinañu am 900 ak lu topp cas de décès. Loolu la ñu bëggutul gis. Mais cancer ween mooy cancer bi nga xam ne mooy deuxième cancer ci Sénégal. LISCA amagul moyen parce que engagé nañu ci 830, te malade yooyu dañ leen di topp ba ñu jeexal ak ñoom. Maa ngi ñaan Sénégalais foo nekk ci Sénégal, mun nga xeebuñu 2 dërëm, xeebuñu 20, nga jàppale LISCA pour ñu jàppale askan bi.
Mu nekkoon soxna Fatima Guenoune, soxna Fatima Guenoune, présidente LISCA, ligue bi xeex cancer ci Sénégal. Xibaar ak RFM, professeur El Hadji Mounirou Ndiaye, ministre conseiller la ñu ko daal di tabb démb. Président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo def lu ni mel. Moom chef bu beesu bureau suivi évaluation des politiques et programmes publics, El Hadji Mounirou Ndiaye, xereñ ci wàllu économie. Ñu fàttali ni nag jàngalekat la, chercheur ci université Iba Der Thiam bu diwaanu Thiès. Kon léegi ministre conseiller la bu président Faye, moom professeur El Hadj Mounirou Ndiaye. Xew-xewu jamono ca Mbour ak ñu bari ñu ami gaañu ko lii di wàllum kankurang ca Coose S2, ñu bari am ci gaañu gaañu. Loole di xibaar boo xamante ni ni ko waxee, kankurang bi moo ko daal di def ca googu diwaan, ca gox ba. Am na ca sax soxna soo xamante dafa war na lor bu bokk ci ñi loru ci loole. Leeral li kenn ci CD Pape Diop, ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Li fi xew nag, situation bu alarmante la. Parce que fii acte de vandalisme moo fi xew. Acte de barbarie. Parce que comment se fait-il que un jour de lundi, kankurang peut-être samedi ak dimanche lañ ko xamee ñun waa Mbour. Un jour de lundi, man je suis un dirigeant de l'ASC Jubo, fii lañ dëkk. Ñun suñuy jour di entraîner. Ñu génnee seen kankurang, ñëw fekk fi nit toog si buntu kër di seetaan entraînement, ñu koy vandaliser. Xoolal kër gi, ñetti kër yàq nañ ko fi. Y a une femme enceinte, on ne sait pas si elle est dans le coma ou pas. Y a tellement de blessés, on peut même pas s'expliquer. Waaw, borom kër gi, tout le monde. Am na ñu fi gaañu gravement même, des blessés graves. Et ce qui est plus alarmant, woo nañ police, ñu ne ñoom du ñu intervenir ci ay situation kankurang. Donc ñun waa quartier bi ñu nekk ci benn insécurité totale et benn danger bu permanent. Donc suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jarbaat, suñuy yaay, suñuy papa ñoo fi nekk. Xalaat leen li ñuy def fii ci koñ bi tey. Fan la waroon yem? Police toog ne du intervenir ci kankurang. Donc kankurang lan lay représenter fii? Kenn mënul xam lan la. Génne nañ seen kankurang, fekk nañ fii nit mu toog ci kër gi, dóor ko. Koo fekk ci këram nga dóor ko nag, waa kër gi day am ay représailles. Ñetti kër saccagé, xawma ñeent yu saccagé avec des blessés graves, avec une femme enceinte, on ne sait même xamuñu ban état la nekk, jigéen bu warul. Kankurang la, bugguñu ku leen seetaan, nañ dem ci àll ba, kenn du leen fa fekk, wala ku leen fa fekk lu xew yéen a xam ak ñoom. Mais dëkk buy màgg, ñoo xam ne dëkk day màgg. Pas si c'est xaw ma moo ngi këram, mais tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla. Sincèrement, tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla.
RFM Sport.
Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi delloo ziar, Alassane.
Waaw, Mbour nag moom, comme ministre intérieur mu ngi fay dem tey sax, war nañ ko lijjanti ah.
Ah.
Mbour, départu gaal yi Mbour, voilà.
Kankurang.
Fan yi daal vraiment.
Ah, ñu téye bës bi.
Bismillah.
Ñu dem ci wàllu football bi ak waa ANPS bi nekk si banlieue. Dañu organiser ab tournoi, nee na jox équipe yi nekk si Ligue 1, Ligue 2 ak National 1 ñu am tàggatu ngir waajal ndorteelu championnat bi. Mais itam la ñu bëgg mooy fexeendi ba jaarandi ci yooyu jongante ngir ñaax supporters yi ba ñu dugg ci saison bii di ñëw, te képp ku ci nekk gànnaayoo non violence. Mamadou Niang mooy président ANPS bu banlieue.
Waaw, tournoi bi dañu jàpp ñun waa ANPS section banlieue organiser tournoi bi pour waxtaan ak nit ñi, sensibiliser leen ci lépp loo xam ni dafay andi réero, rëq-rëq mu mën a jur violence ci monde sport bi. Li ko gën a wundu moo di ne gis nañ ñu benn concert boo xam ne dañ ko agressé woon ci mbir mi, muy Nafi Amar Fall. Mais gis nañ ni aussi ci gradin yi ay supporters yoo xam ne dañuy jàppante di tëkkuwante ba ku ci nekk naan boo ñëwee déwén sama kër dinaa fayu, dinaa la woon sama bopp. Donc ñu jàpp ni yooyu réeroo yi ko andi mooy ñàkk waxtaan. Bu ñëpp waxtaanee, toog waxtaan, amaan na saafara. Bu ñu ko jëndiwul tamit, réglé wu ko définitivement, lu ñu mënul la, mais dinañu jàpp nañ ne dina wàññeeku bu baax a baax ci mbir mi. Surtout que boo gisee ni tamit lu mu mën a jural équipe dafa bëri. Boo xoolee sponsor ñu ci bëri daw nañu déjà espace boobu, espace sportif bi. Te bu ñu continuer nii, benn sponsor dootul ñëw dugal xaalisam, mu jur loraange équipe bi. Mën naa wax ne lépp yemm na, parce que équipe yi nga xam ne ñooy composé mbir mi, muy Douane, di Saloum, di Gorée, di RS Yoff, pour ne citer que ces équipes là, ñoom ñëpp joxe nañ seen accord à 100%. Saloum démb la yegg si Dakar, te tournoi bi moo ko andi. Lay nekk fa 10 fan pour waajal boppam. Donc tournoi bi am na solo, am na dayo boo xam ni moom la ñu ñaan Yàlla continuer ko at bu nekk ñu def ko. Pourquoi pas beneen yoon ñu invité sax une équipe africaine mu ñëw fekkee affaire yi.
Ñu wax itam si football yi tubaab bi, dinañu door ñaareelu journée Ligue des champions si Europe tey jii nag. Brest ak waa Salzbourg dinañu jongante. Loolu 4 waxtu bu tegalee fanweer 40 ak simili 45 lay nekk. Stuttgart ak waa Sparta Prague itam ci waxtu boobu la ñuy jongante. Bu newee nag boo boori 7 waxtu si ngoon, Arsenal moo ji daje ak waa Paris Saint-Germain, Bayern ak waa Bayer Leverkusen ak waa AC Milan, Dortmund Celtic Glasgow, Barcelone mooy jongante ak waa Young Boys de Berne, Inter Milan dina jongante ak ñii di waa Young Boys de Berne. Loolu nag mooy matchu Barça. Alaaji, yëf yi dafa dem ci téléphone ba, xaaral ma delloo, ma tëj ko. Waaw kay.
Ki la war a gàgganti moom.
Non, non, mu ngi nii. Dafa Programme bi la, programme bi moo demoon.
Da leen moytuy juum su ngeen may defal.
Young Boys mooy joué ak waa Barça, Inter ak waa Étoile Rouge de Belgrade, PSV Eindhoven ak waa Sporting Portugal, Bratislava jongante ak waa Manchester City. Mu nekk ñaareelu journée Ligue des Champions. Tey lay door, alxamis la ñuy daal di jeexal, ndax léegi phase de poule, ku ne da nga dajeek sa morom.
Dëgg la.
Waaw, tubaarkàlla.
Moo tax nouvelle technologie yi baax na.
Waaw.
Waaye di yor kayit itam di ko teg.
Di koy bind. Waaw, xam nga ñàkk naan kafe gi suba si nag.
Di yor plan B daal.
Waaw, moo tax ma bës ko mu daal di yem. Jërëjëf naa ko.
Jërëjëf Malal.
Dalee nag jàmm. Poésie sénégalaise ñu daal di koy sargal ca Paris, prix de la découverte poétique Simone de Carrefour 2024, ñu jagleel ko Zakaria Sall ngir ab recueil de poésie bu mu duppee Un ciel manque au présent, bi mu daal di fësal mars 2024 ca édition L'Apostrophe. Jeune poète sénégalais boobee participé woon na ci concours bu ni mel atub 2022, mu gagné woon deuxième prix bi. Zakaria Sall ci jokkoom ak Salamata Ousmane Diallo di wane mbégteem ci boobu lépp consécration.
Nu ma bokkee ci prix bi, en fait sama éditeur moo def jéego yëpp, moo def démarche yi yëpp, daf ma yëgal rek ni année bii nii dinaa bokk suñuy concourir pour prix Simone de Carrefour. Mais en 2022 participé woon naa man rek sama bopp, ma déposé woon sama beneen recueil bu tudd Poème des temps illettrés. Jamono jooju noonu deuxième prix bi leen ma jox, mooy mention spéciale bi. Mais année bii nii man leen ko jox. Sama recueil bu remporté prix bi, Un ciel manque au présent la tudd. Bind la buy dellu si ci mooy ñu tukki, lu ñuy dund, lu ñuy yëg. Day travailler tamit ci mooy la question des territoires. Day joxe expérience mooy les exilés, lépp lu ñuy yëg daal sur le fait nga voyager, nga quitter sa dëkk dem beneen dëkk. Lu may yëg après avoir remporté ce prix, damay naan d'habitude ni mooy ñuy bind, poètes yi, la plupart du temps dañuy ay xale lañu daal, dañuy bëgg en fait di am ay jouets, di am ay prix, di am ay diplôme ak ay tablettes yoo xam ne suñuy tur moo ciy ne, nga xam ne en fait soo ko xoolee ngay bëgg di kontaan. Donc mun naa naan jamono jii nii loolu laay yëg daal.
Sala ñu wax ci beneen actualité. Woykat panafricain d'origine guinéenne bi nga xamante ne auteur compositeur la di Elie Kamano, moom moo nekk ci ab tournée panafricaine bi mu defee Niger, def Sénégal, def Burkina Faso, defit Mali. Fii ci Sénégal, premier ministre Ousmane Sonko moo ko dalaloon ngir ñu daal di waxtaan solop réew Afrique yi daal dee dajaloo.
J'ai entrepris une tournée dans les pays de l'AES pour apporter mon soutien. Et dans le cadre de ce soutien, j'ai fait une chanson intitulée.
Dama leen a jagleel benn wëy boo xamante ni maa ngi leen ko tuddee ko AES ngir yokk yee ndawu Afrique ñi nga xamante ni dañoo war a xam sunu warugar. Tey ñun ndawu Afrique yëpp nga xamante ni tax na damay toog di xoolee AES ni njalbeenu Afrique boo xamante ni dafa yeewu, xam ni dañoo war a jug, jokkoo, booloo, boole sunuy doole ndax Afrique mën a bennoo. Dafa nekk loo xamante ni lii nii dama ko gis, ma xam ne lii daal faw ma def ko. Loolu moo tax ma jóge sama réew Guinée, ma jóge ba Guinée dem Niger, dem ñëw Sénégal, dem Burkina, mujjee Mali. Ma tase fa ak kilifa réew yu bëri ñi nga xamante ni mun naa ci lim tamit premier ministre Ousmane Sonko fii ci Sénégal. Toog nañu waxtaan ci lu bëri loo xamante ni lii ni bokk nañ ci loo xamante ni lii ni bokk nañ gis-gis ci ni ñu mën a suqalee sunuy réew, suqali Afrique tamit, Afrique mën a nekk benn.
Sur ses bras valides, sur ses fils et sur sa jeunesse.
Lii lañ leen indiloon tey, dig daje ëllëg.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Intercoalition gi ñu doon dégg ci opposition bi, cat dugg na ca. Cat li Le Quotidien nee nañu mooy Amadou Ba bokkatul, génn na ca. Li tax mu roccee ko ci yéenekaay bi nee nañu ñaar la. Benn moo di ñëgg-ñëggi xol yi mu jële woon ci élection présidentielle yi, moom la mën a guta wanaasu ba léegi. Ñaareel ba moo di dafa gisul boppam ci niñ bëgg a séddale poste. Ñaari coalition yi ca des mu di coalition Sàmm Sa Kàddu ak coalition Takku Wallu ñoo ànd ñoom taxawal ab intercoalition. Journal Le Quotidien mi ngi ñuy xamalit ne Macky Sall mooy doon tête de liste bu libéraux yi.
Wade ma nga ñu investir ca troisième position ba. Génnuk Amadou Ba ci intercoalition bi, Réew mi Quotidien moom la xëyee ci xëtamu njëkk. Noonet la ko journalisé ko xëyee ci xëtamu njëkk ba bind ne intercoalition bi ñu doon nas ci opposition bi ngir législatif yi, borom coalition Jàmm ak Njariñ di Amadou Ba bokkatu ci. Waa Takku Wàllu ak waa Sàmm Sa Kàddu ñoo mujj booloo def bloc. L'Observateur di ñu baaxee secret yi mu xam ci liste yi ñu tëgg ak ni ñu leen tëggee. Ubbil yéenekaay bi. Liste bu Pastef bi, yéenekaay bi nee nañu leer na ne Ousmane Sonko moo koy jiite. Ab mandataire am Mohamed Ayib Daffé dëggal na ko. Nee nañu it président de la République ba woon di Macky Sall moo war a doon tête de liste bu coalition bii di Takku Wàllu, doonte responsable ci coalition bi nanguñ ko weddi, waaye nanguñ ko dëggal ba tey. Ba tey ci L'Observateur, xibaar yi mu for ci wàllu yi mi ngi ñuy xamal ne Karim Wade ma nga ca troisième position ba ci liste nationale yi, fa lañ ko investir. Meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias moom la waa coalition Sàmm Sa Kàddu tànn ngir mu jiite seenub liste. Kii di Anta Babacar Ngom, journal bi ne nañu moom it mën naa dégg honorable, ndax ma nga ca cinq majeurs yi ci liste nationale bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Coalition beneen mu di coalition Jàmm ak Njariñ, Amadou Ba moo fas yéene jiite seenub liste. Ci liste ba, L'Obs nee nañu ñoo nga cay dégg Lat Diop ma ca loxoy yoon. Maire bu Ngoundiane di Mbaye Dione nit moom it journal bi nee nañu ñoo ngi koy dégg ci liste ba. Tafsir Thioye mi ne woon porte-parole bu Parti démocratique Sénégal, yéenekaay bi nee nañu moo war a jiite liste nationale bu Soppi Sénégal, dib liste bu mu ànd ak i responsable yu ci mel ni Doudou Wade. Waré Sarr mi ñu doon séntu mu bokk ci boobile coalition, L'Observateur nee nañu da leen fi mujj bàyyi, dem bokk ci liste l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla. Li ñu naan yaa fi sës dana taxafalu la, Sénégal gis na ne moom la ñu gis ci ni ñu tëggee coalition yeeg alliance yi am ci élection législative yi, ne gis nañu ñoo xam ne jubawuñu woon démb, tey ñu ànd dooni gayn. Sud Quotidien ne ko moo taxit ñoo ngi jëm ci élection législative yoo xam ne lu ne mën na ca am. Dinañu gis xëccoo bu mitti ci diggante intercoalition bu opposition bi ak waa Pastef, ñoom ñi ne duñu coaliser ak kenn. Walf Quotidien nañu ci règlement de compte politique ci lañ jëm. Vox Populi mel ne ku naan ko rawatina ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Journal bi gis na ne ñoom ñaar ci législative yi ci lañu war a sëgg bëre seen deuxième round. Le Témoin ne ko foofee rek nga gis, waaye bu dee confrontation ci géopolitique bi rek kuy bu séntu ko ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, Amadou Ba ak kii di Barthélémy Dias. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne réero gi ñuy wax ne dafa am ci biir intercoalition bu opposition bi du ci fépp lam, ndax boo demee fu ca mel ne ci Tivaouane, ci Guédiawaye ak fii ci Ndakaaru, ñetti coalition yi taxawal intercoalition gi waxtaan nañu ba juboo ci ni ñu ànd, wax ba juboo, yeewat seeni wax ci nan la ñuy ànde ak fan la ñu fas yéene ànd, ni ñu war a ànde ak fan la ñu fas yéene ànde. Journal yi di L'Info ak Source A ñi ngi ñu koy leeralal. Liste yi war a bokk ci élection législative yi, Soleil national nee nañu ñoo ngi toll exactement ci 45 liste, 45 liste. Liste sub Takk Wàllu, Point Actu mi ngi ñuy fàttali ne Macky Sall moo koy jiite, Khalifa Sall war a jiite liste départementale bu Sàmm Sa Kàddu, Pape Djibril Fall, Déthié Fall ak Anta Babacar Ngom newooni candidat ci élection présidentielle yi ñu génn. Point Actu nee nañu ñoom it ñoo ngi ci waare yu baax a baax. Ci geneen wet ga am fa ñiy incarné opposition radicale, mu di Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum ak Thierno Alassane Sall. Ci lii la Point Actu sukkandiku ba tax mu bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne Sonko seul contre tous, nous tous, maanaam ñun ñëpp nañu ànd. Ci xët mu njëkk Source A, xooli fa waxtaan wu yaatu yu mu xëy def ak Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Bundulo. Moom sëriñ bi wax na ci élection législative yi ñu jëm, wax ci Macky Sall ak partem bi di APR, wax ci révélation yi fi Ousmane Sonko defoon jëmee ci finance publique yi. Wax na it moom Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Bundulo ci inondation yi am ca Touba. Nee na ñi fi Ousmane Sonko tuumal bu yàggul ci gestion bu bon ba tudd seeni tur, muy Macky Sall, di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba, jot nañu génn gindi askan wi. Ñaawlu na it la am ca Touba, mu di askan wa inondé, autorité di leen seetaan, amul kenn ci ñoom ku solu dàllam dem taxawulu ji leen. Te booy élection jotee, politiciens yépp bàbbee ko wutali fa. Ñu wutali L'Observateur, xooli fa Jéggi Jóob mi ñu ne moom la yoon di wër. Moom soxna si di Jéggi Jóob nee na dawul, daayul, demul fenn. Bañ na ko ba démb moom ci jëmi boppam moo yëkkati ab téléphone woo commissaire bu dig bi, doon ko laaj ndax da ngeen ma soxla. Nee na bu xëyee tey ji ci suba ay 11 heures dana dem ci division investigation criminelle. Suur soi nañu gaañ yi dañoo gàddu seenu mandat d'arrêt di ko wër, yaakaar ne dafa jël avion génn réew mi. Ndekete booba Jéggi Jóob jéggiwul sax kër Njaay Lo.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Xibaar yi wàllu wér-gu-yaram ak ndorteel ak weeru tey bii di octobre bi nu jagleel Octobre rose, sensibiliser, maanaam ñaaxee ci jàngoroy cancer du sein, waaye it taxaw ngir xeex bi fii ci Sénégal nag 12 000 cas yu bees at mu ca ne. Loolu présidente bu LISCA ko xamle. 8000 cay faatu at mu ne moo waral mu woote wàllu kon ci état bu Sénégal, waaye it képp ku ko suñu borom mën loo nga taxaw ca ngir xeex bi. Wàllu waame git, ministre bi ñu dénk assainissement noonu la waxee ca Matam, ko borom bi mën loo ginnaaw taxawaayu état Sénégal ngir taxawu askan wi, ndax ku ne xam nga ni ay catastrophe naturelle ci la ñu nekk jamono yi, muy taw yi di fleuve bi débordé ci Matam ba daal di kon fitnaal yenn ci waskan. Loolee la ñu njort it ci fleuve Gambie sax ba waral waa Gouloumbou ak Simenti. Jëwriñ ji mu ngi sàkku ci ñoom ñu gën a yokk parlu gi ak pastefu gi ci fànn woowee. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Maysa Mbaye, ci teewaayu Cheikh Tidiane Senghor, stagiaire RFM ci wàllu technique bi. Ñu koy gërëm moom it, sëñ Cheikh, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, incha Allah rabi, daañu ci ànd ak président Alioune Tine bu Africa Jom Center.